الأمور لله عاقبة الأمور، طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ci téere boobu ñuy woowee A'laamu Sunnatil Manshura li i'tiqaadi taifati naajatil mansura, muy téere buy jàngale lu jëm ci wàllu pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, muy mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci li nga xam ne moom la yonent bi jàppoon ak saxaabaam, soppi wuñ ci dara, yokkuñ ci dara, waaye wàññuñ ci dara. Yonent bi tagg leen, waxoon seeni melo avant mu fiy jóge, ne woon moo ñi jàpp ci alxuraan ak sunna. Dars bi jàll ñi ngi woon ci shuruti laa ilaha illallah, charte yi nga xam ne mooy tax jaam bi seede bi mu seede laa ilaha illallah wér. Jotoon nañoo jël lu tolloog juróomi charte, mu des ñaari charte, ndax jàngoon nañ ne juróom-ñaari charte la, ñaari des nag incha allah moom la ñuy jël tey. Bi ci njëkk mooy dalilu ishtiraatil mahabba, tegtal yi nga xam ne mooy wane ne mahabba muy bëgg daa bokk ci charte yi tax laa ilaha illallah wér. Ñaareel point bi mooy dalilu ishtiraatil muwalaat wal muaadaat li ajli, dalil yi wane ne méngoo ak noonoo ngir baat bi day bokk ci li charte yi tax seede laa ilaha illallah wér. Se xaafis nee na ma dalilu ishtiraati al mahabba min al kitaab wa sunna, lan mooy tegtale ci alquran wa sunna ne bëgg dafa bokk ci charte yi tax laa ilaha illallahu wér. Mu ne jawaab tontu bi mooy qaala Allahu taala, Yàlla da wax ne yaa ayyuha alladina amanu man yartadda minkum an diinihi fa sawfa yati llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Yéen ñi gëm, képp ku ci dellu ginnaaw weddi diineem daa di murtad, na xam ne it fa sawfa yati llahu bi qawmin, Yàlla dana indi ñeneen ñoo xam ne yuhibbuhum, Yàlla dana leen bëgg, waaye ñoom dama yuhibbunahu, dañ koy bëgg. Kon bëgg Yàlla subhanahu wa taala daa bokk ci charte yi tax seede bi nga seede laa ilaaha illallaah wér. Te boo bëggee Yàlla da ngay bëgg lépp lu Yàlla bëgg, waaye da ngay bañ lépp lu Yàlla bañ. Kon nit ki bu seedee ne gëm na Yàlla ba pare bëggul borom bi subhanahu wa taala ci xolam, wala lu Yàlla bëgg mu bañ loola, lu Yàlla bëgg du bëgg loola, kooku seede mënta wér. Mu ne waqaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonante bi nee na salaasun man kunna fiihi wajada bihinna xalaawatal iman. Nee na ñett a ngi nii de yoo xam ne ku nekk ci moom kooku dana am neexitu ngëm. Ñetti mbir yi daal képp ku nekk ci moom na xam ne neexitu ngëm ma nga sa moom, kooku ma dal na ngëm. Mu ne an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, mooy Yàlla ko yonanteem bëggal ko ku dul gënal ko ku dul ñoom ñaar. Yàlla ak yonanteem gënal ko ku dul ñoom ñaar. Kon nit ki ku lépp lu mu jël daat koy gënale ci Yàlla, Wala mu gënale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na xam ne kooku ngëmam nekku fa. Day woote ne woo ngëm, day war woo seede, waaye seedeem dëgguwul. Waaye ki dëggug seede mooy ki nga xam ne Yàlla ak yonenteem dañ koy gënal lépp lu dul ñoom ñaar, gënal ko ay waajuram, gënal ko lépp. Ñaareel mu daan ne wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Waaye it ñaareel mooy mu bëgg nit ki te bëgg ko lu dul ngir Yàlla rek. Nga xam ne képp ku muy bëgg Yàlla rek moo tax mu bëgg ko, bëgg ko ngir diw, bëgg ko ngir ab bërëb. Ñoo bokk dëkk taxul mu bëgg ko, ñoo bokk nangam ak nangam taxul mu bëgg ko, waaye da ko bëgg rek ngir Yàlla rek, Yàlla rek moo tax mu bëgg ko. Ñetteel mu ne wa an yakraha an ya'uda fil kufri, waaye mu sib mu bañ a delluwaat ci kéefër ba'da id anqadahu allahu minhu, ginnaaw ba ko ci Yàlla musalee, ba ko Yàlla musalee ci kéefër googu. Kama yakrahu, comme ni muy sibee, ni muy bañee, an yuqtafa fi naar, ñu sànni ko ci sawara. Nit ki bu ñu ko dee sànni ci sawara, jàpp ko di ko jàppoo ay ponkal, jàppoo ko it noonu muy bañee bañ a delluwaat, bañ a dugg ci sawara boobu, na bañee lu raw loola delluwaat ci kéefër. Ñetti mbir yi daal ku nekk ci moom na xam ne ngëmam man na, mooy Yàlla ak yonenteem gënal la ku dul ñoom ñaar. Loolu nag day ay mbir yu koy wane. Li koy wane mooy ndigalu Yàlla boo xasee taxaw, ndigalu mbindeef taxawatul, ndax loolu nattu la, nattu la. Mooy yow kat Yàlla dafa digle nii jaamu leen Yàlla, mbindeef mu mën doon lu màgg-màgg ci yow ba na leebul jaamu Yàlla, doo ko ca topp, ndax boo ko toppee rek da nga koo gënale ci Yàlla. Yàlla dalaa wax ne bul def lii, mbindeef mu la wax def ko ak ku mën di doon, boo ko ca topp, boo ko ca toppee rek da nga koo gënale ci Yàlla, gënale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nattuwaay bi mooy ndigle yi ak tere yi, li Yàlla digle li Yàlla tere. Ku la ko bàyyiloo benn ci lim digle, wala mu tere la benn, wala mu digal la benn ci li Yàlla tere, boo ko ca toppee rek da nga koo gënale ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yow boo woote woon ne gëm nga, gëmoo. Kon faaw ngir sa gëm mat, bëgg dafay nekk. Bëgg na li koy wane mooy Yàlla ak yonenteem gënal la ku dul ñoom ñaar, ba gënal la say waajur, gënal la sa lépp. Kon dalil yooyu mooy wane ne bëgg gi daal faaw mu am ngir sa gëm mat. Bokk na ci li koy wane it ci bëgg Yàlla gi mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Yàlla waxoon ci alxuraan ne ko qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Qul wax la, waxal na leen yaa Muhammad, wax leen ne leen in kuntum tuhibbuna Allaha, bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, li ngeen woote woo naan bëgg ngeen Yàlla dëgg la, fattabi'uni, topp leen ma. Kon topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam day wane nit ki bëgg na Yàlla. Waaye saa bu wuteeg Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci dara ngir leneen lu mu mën di doon, na xam ne loola moo tax mu wuteeg Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu moo gënal yonent bi, gënal ko Yàlla. Te boobaa maanaam gëm bi woote woo nekkul dëgg ci moom. Kon wax leen ne leen qul in kuntum tuhibbuna Allah, wax leen ne leen yéen bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, bëgg Yàlla ngeen woote dëgg la ci yéen, fattabi'uni, topp leen man Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon kat yuhibbukumullahu, kon Yàlla dana leen bëgg. Waaye du yem ci yoon ci Yàlla bëgg leen rek, waaye wa yaghfir lakum dunubakum, mu jéggal leen seeni bàkkaar. Kon dalil yi day wane ne maanaam nit ki seede ne laa ilaaha illallaah rek doyul, waaye faaw nga bëgg ko, bëgg lu Yàlla bëgg, bañ lu Yàlla bañ. Sa xaafi dalwaat ne su'aal laaj ma dalilul muwaalaat lillahi wal muaadaat li ajlihi, lan mooy tegtalu méngoo féete ci dara ngir Yàlla, waaye noonu loola ngir Yàlla rek, lan moo koy wane? Jawaab tontu bi mooy qaala Allahu azza wa jalla, Yàlla daa wax ne yaa ayyuha alladina amanu la tattaxidu alyahuda wa nasara awliya ba'duhum awliyaau ba'd wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Yàlla daa wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu leen jël yahud yi ak nasaraan yi def leen ay péete, féeteeg ñoom, farak ñoom, ndax kat ba'duhum, ñoom yéefar yi, ñenn ñi ca ñoom awliyaa ba'd, ñooy féete ñeneen ña. Kon ñoom ñooy ay partenaire, ñoom yéefar yi weddi Yàlla, ñoom ñoo far, ñooy ay partenaire. Kon yow mi gëm Yàlla, bul far ak ñoom, bul ànd ak ñoom. Mu teg ci ne wa man yatawallahu minkum, Képp ku péeteeg yéefar ya, mu yahuud ak nasaraan yi, fa inna, xam ne kon fa innahu minhum, ci ñoom la bokk. Fa innahu nekk moom minhum, ci ñoom la bokk. Kon ku féeteeg ñoom, bëgg leen, bàyyi jullit ñi fële, teg leen ci kaw jullit ñi, di reconnaître seen diine, di ànd ak ñoom seeni feet, di ànd ak ñoom seen mbégte, rawatina ju diine ya, na xam ne fa innahu minhum, moom ci ñoom la bokk. Bi Yàlla mais bay jeexal aaya yooyu, commencé aaya 51 ba 55 ci suratu Maïda, da ko jeexale ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladina amanu. Seen féete ñi nga war a féetale ànd ak ñoom mooy Yàlla ak yonenteem ak ñi gëm. Innama waliyukumullahu, seenu féete mooy Yàlla moo féete ak yéen, wa rasuluhu ak yonenteem, walladina amanu ak ñi gëm. Loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo dégg ba tax na mu wax ne ci hadis boo xam ne Amr ibn As moo ko nettali, mi ngi Sahih Muslim, mu ne sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam jihaaran ghayra sirrin yaqul. Dégg naa ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ko jihaaran, ci bëral nag, ghayra sirrin, ci loolu mu koy yalu ko, nëbbu ko, du ko wax ci kaw ñëpp yi dégg. Lu mu wax? Ala inna ala abi fulaan. Beneen riwaaya ñëw ne ala inna ala abi talib, xam leen ne leen mbokki Abu Talib laysu lii bi awliya, ñoom nekkuñ samay féete. Mu ne innama waliya allahu wa salihul muminin, sama féete mooy Yàlla ak ñi gëm te baax. Am na beneen riwaaya walladina amanu, ak ñi gëm. Kon ñi gëm Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla subhanahu wa taala, ñoom ñooy sa féete yow jullit. Yonent sallallahu li la wax waa Quraysh la jublu ci ala abi fulaan, maanaam ala abi talib. Beneen riwaaya waa Quraysh, waa Màkka, ànd ak loolu ñoo bokk nekk, ñoo bokk deret, ñoo bokk benn askan, mais dafa wax ne ñooñu kat duñ samay féete, féete wu ma ak ñoom, ànduma ak ñoom, waaye ñi ma àndal mooy Yàlla ak yoneen ak ñi gëm, ñi sell ci ñu gëm. Kon innama waliyallahu wa salihul muminin, ñii sama féete daal mooy Yàlla ak ñi baax ci way gëm yi. Jullit boo xamee loolu du jël ay yéefar def leen ñu nekk ay péeteem, di ànd ak ñoom, di bëgganteeg ñoom, di xaritoog ñoom, di leen ndokkeel ci seeni xew-xew, seeni feet ay 31 ay 24, di ànd ak ñoom ci wala boog ci seen lépp loo xam ne aju seen diine, rawatina ak it maanaam jàpp ne ñoom diine ji nekk diine ju wér la. Loolu koy def ku nekk am na ci yoo xam ne day dem sax ba génn nit ki ci diine. Ku jàpp ne maanaam yahuud ak nasaraan yi ñoom diine ji nekk diine ju wér la, na xam ne moom kat dafa weddi Yàlla, weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu da nga koy dégg ci ay jullit ñu jàpp ne yahuud ak nasaraan yi ñoom kat du ñuy yéefar. Te Yàlla wax ko ci alquran, wa qaalat al yahudu uzayru ibnullah wa qaalat al nasara al masih ibnullah dhalika qawluhum bi afwahihim yudaahi'uuna qawla alladhina kafaru qatalahum allahu anna yufakun. Borom bi neen yahud yi ne nee nan Uzayru doomu Yàlla la. Waaw, ki ne doomu Yàlla nga ne wax ne yow nekkul yéefar. Wa qaalat nasara al masih ibnullah, chrétiens yi nee nan Isa doomu Yàlla la. Mu ne dalika qawluhum bi afwaahihim, loolu nag seen wax la juñ génn seen làmmiñ. Yudaahi'uuna qawla allaziina kafaru, dañ ci roy rek waxi yéefar yi dañ jiitu woon. Qaatalahumullahu annaa yufakuun, yàlla alku, Yàlla aska, Yàlla na tuskare, Yàlla rey na leen. Kon boo ñëwee ci yahud yi, ci nasaraan yi, borom bi waxaat ne laqad kafara allaziina qaalu inna Allaha saalisu salaasa, ñu wax ne Yàlla mooy ñetteelu Yàlla yi. Borom subhaanahu wa ta'aala mooy ñetteelu Yàlla, nga xam ne gëm ñetti Yàlla comme Isa ak Mariama ak wala ruuxul qudus ak borom subhaanahu wa ta'aala. Mu ne ñooñu ay yéefar lan, Yàlla ne yéefar da nga ne nekkul ñu yéefar, naan chrétien ak yahud lépp ñëpp ak lislaam ñëpp benn dina la. Loolu mooy weddi Yàlla, weddi alxuraan directement. Kon féeteeg yahud ak nasaraan yi, féeteeg ñi weddi Yàlla, loolu ak weddi mën naa dem ba yegg ci kéefar. Moo tax il faut jullit moytu ko, di ànd ak jullit ñi, bëgg jullit ñi, féeteeg jullit ñi, Waaye bañ a féete ñu weddi Yàlla, waaye da leen bañ ngir weddi gin weddi Yàlla, weddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla waxaat ne ci beneen aaya, mu wax ne wa qawluhu taala, Yàlla wax na ne yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu abaakum wa ixwaanakum awliyaa in istahabbu l kufra ala al iman. Loolu mi surat Tawba aaya 23 ba 24. Mu ne yéen ñi gëm, yéen ñi gëm, bu leen jël seen baay yi, laa tattaxidu, bu leen jàpp seen baay yi, wa ixwaanakum ak seen mbokk yi, moo xam ne nga bokkal baay wala ndey baay wala baay rek wala yaay rek, awliyaa, bu leen leen def ay péete, bu leen féete ak ñoom, bu leen far ak ñoom. In istahabbul kufra, bu fekkee ne dañoo gën a lëg kéefër alal iman ci kaw gëm Yàlla. Saa bu ñu jëlee kéefër gën a lëg ko ci kaw gëm Yàlla, nekk ay yéefar, bu leen féeteeg ñoom, bu leen féeteeg ñoom, bu leen leen bëgg di féeteeg ñoom ci loolu, leen jàppale ci lenn jëm ci wàllu di seen wàllu diine mukk. Loolu nag wuutewut ak nit ki waajuram nekk ab yéefar, muy rafetal jëme ci moom, bañ a ñaawal jëme ci moom. Borom bi wax ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma, waaye nag wa saaxibhuma fi dunya ma'rufa. Say waajur buñ la bëggee jëmee ci loo xam ne ak bokkaale la, wala loo xam ne daa wuuteeg ndigalu borom subhanahu wa taala, bu leen leen si topp. Waaye nag àndal loolu, wa saaxibhuma fi dunya ma'rufa, da nga ànd ak ñoom ci àdduna ànd bu rafet. Nit ki waajuram nu mu nekk yéefar, nu mu nekk kàccoor, teewul na ànd ak moom ànd bu rafet. Waaye nag la ko jëmee ca kàccoor ga moom, bu ci ànd ak moom ci lenn. Yéefar yi it doo bëgganteeg ñoom, doo farag ñoom, loolu tekkiwul li doo rafetal jëme ci ñoom. Laa yanhaakumullahu an lazina lam yuqaatilukum fi diini walam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla terewu leen yéefar yi nga xam ne xeexu ñoog yéen te génnewu leen seen kër, ngeen bëgg ngeen yiwal jëme ci ñoom, ngeen njekkal def lu baax jëme ci ñoom, ak it maandu jëme ci ñoom, ndax Yàlla daa bëgg ñi maandu. Loolu nag bokku teg bëggu xol, rawatina nag lu jëm ci diineem. Bu fekkee ne ñi nga xam ne moom ay mbokk ngeen, bëggu mbokk loolu bëggu tabi'a la, lu Yàlla bindaal nit ki, loolu taxul ñuy wax. Nit ki sa mbokk la ngir mbokk tax nga bëgg ko, waaye du dara jëm ci wàllu diine. Mbokk ngay suuraale rek. Mu ngi mel ne day waajur, nit ko bëgg ay waajuram ngir ne dañ koo jur ak di rafetal jëme ci ñoom. Waaye nag lépp lu laal seen diine du leen ci jàppale, du leen ci bëgg, waaye dana leen bañ sax ngir loola nag. Day bañ, da leen bañ ngir yéefar ja nekk. Mu ne waxaal taala, Yàlla daa wax ne laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xadda Allaha wa rasula. Doo fekk mukk ñi gëm Yàlla, gëm yawmal qiyaam, ñuy bëgganteeg ñuy bëgg ñi nga xam ne dañoo noonoo Yàlla, dañoo dagg borom subhanahu wa taala ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu day wane tarug noonoo ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dagg leen, nga xam ne bëggul li Yàlla bëgg, bañul li Yàlla bañ, gëmul Yàlla, gëmul yonenteem. Kooku moom danga koy bañ ngar ngir loola, ngir loola. Mu tax ñu ne waxaal taala, Yàlla daa wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jàppe ñi samay noon, mu yéefar de yéefar yi, wa aduwwakum di seen noon, awliya ñu doon seeni féete. Ñi seen noon bu leen leen jàppe di noonu Yàlla, bu leen leen jàppe ay féete mukk. Kon dëgg-dëgg alwala wal bara ngir Yàlla, loolu laaj nañ ci Cheikh Saleh Al Uthaymin. Cheikh Saleh Al Uthaymin dañ ne ko maa huwa al wala wal bara, lan mooy wala ak bara? Mu ne al wala wal bara lillahi subhanahu wa taala an yatabarra al insanu min kulli ma tabarra allahu minhu. Féete wala noonoo ngir Yàlla, loolu mooy nit ki set wicc ci lépp loo xam ne Yàlla see set wicc, dañ mukk, dañ ba set ci lépp loo xam ne Yàlla desee dañ. Comme li Yàlla wax ne qad kaanat lakum Uswatun hasanatun fi Ibrahim walladina maahu id qaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal baghdau abada. Mooy Yàlla wax ne bi Ibrahima waxee, Ibrahima kat am ngeen ci moom royteef, roy bu rafet, royukaay bu rafet. Ibrahima ak ñi ànd ak moom jamono ñi ni wax ñoom seen nit ja naan leen inna buraa'u minkum, ñun kat dañoo set wicc ci yéen ak lan, wa mimma ta'buduna min dunillah, ak lépp lu ngeen jaam te du Yàlla. Set nañ ci yéen, waaye set nañ ci lépp lu ngeen jaamu te du Yàlla subhaanahu wa taala. Kon léegi kafarnaa bikum, weddi nañ leen, wa badaa baynanaa wa baynakum adaawatu wa baxdaa abadan. Léegi nag li dox suñu diggante, feeñ suñu diggante mooy léegi ak noonoo ak bañante ba faaw, ba keroog ngeen ni hatta tu'minu billahi wahda, ba keroog ngeen ngëm Yàlla rek. Loolu kon ci yéefar yi la jëm, ñi bokkaalekat yi nga leen set wicc ci ñoom, set wicc ci lépp ñi lu ñu booleeg Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu mooy Yàlla waxaat na ne wa adaanun min Allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alhajji al akbari anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu. Yàlla da yëgal nit ñi, yonente mi ngi yëgal nit ñi ne, mi ngi yëgal nit ñi jamonoy aj gu màgga ne muy xajatul widaa, anna Allaha bari'un min al mushrikin, Yàlla ku set wicc la ci bokkaalekat yi, wa rasuluhu, yonente bi it ku set wicc la ci bokkaalekat yi. Kon na bëgg lu Yàlla, na képp ku Yàlla bañ na bañ loola, na bañ lépp lu Yàlla bañ, na bëgg lépp lu Yàlla bëgg. Loolu day ñëwaat kon ci aay bi, boole ca li Yàlla bañ ak li Yàlla bëgg, mu bëgg loola, mu bëgg li mu bëgg, bañ li mu bañ. Mooy li Yàlla wax ne walakin Allaha habbaba ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Yàlla subhanahu wa taala moo leen bëggloo yéen way gëm yi al iman, gëm Yàlla. Kon gëm Yàlla moo leen ko bëggloo, waaye wa zayyanahu fi qulubikum, moo ko taral seen xol, moo ko rafetalal seen xol. Waaye nag wa karaha ilaykum al kufra, Yàlla moo leen bañloo ak kéefra, wedd Yàlla, wal fusuuqa ak kàccoor, lépp loo xam ne bàkkaar bu rëy la ak kàccoor la jëme nit ki, ak kàccoor la, wala insaan ak mooy. Kon nit ki day bañ ak kéefar, bañu kàccoor, bañu mooy Yàlla, jor na Yàlla daf koo bañ, waaye day bëgg ak gëm Yàlla, bëgg lépp lu baax lu Yàlla bëgg. Kon alwala wal bara, jullit yi war nañ ko delloosiwaat, xool bu baax a baax ñi niy bëgg ak ñi niy bañ. Daa gis koo xam ne maam ñàkk xam tax na dana jël bi yéefar teg ko ci kaw jullit ñi. La mu bëgg yéefar ba bëggewu ko jullit ñi. Daa gis la mu bëggee dëkk yéefar ya bëggewu ko dëkk jullit ñi. Daa gis li mu bëggee li nga xam ne moom la doxaleenu yéefar ya bëggewu ko doxaleenu jullit ñi. Loolu lépp ak faiblesse la ci wàllu gëm Yàlla. Nit ki gëm Yàlla day xam ne da nga gis sax koo xam ne maanaam atte bi yéefar ya moo gën a atte woo lislaam. Ñu baree bari da lay yéem ku topp réseaux sociaux yi, da ngay gis ay jullit ñoo xam ne dañuy layal di jéem a défendre laïcité ci ne maanaam moom daal moo war a indi maandu. Boo newul lislaam mu jël lislaam daj fële atte lislaam, jàpp ne laïcité moo gën a jub atte lislaam. Subhanallah. Kon lu rëy la nit ki egg ci foo xam ne day jël yëfi yéefar di ko teg ci kaw yëfi lislaam. Ki nga xam ne ab jullit la, lu mu kàccoor kàccoor moo gën ki nga xam ne ab yéefar la, moo gën ki nga xam ne ab yéefar la. Ba tey wala wal bara dana dugg it ci ki nga xam ne ab jullit lay, daan ko bañ, daan ko bëgg. Dañ koy bañ ci kem bon gi nekk ci moom, waaye dañ koy bëgg ci kem gëm Yàlla gi nekk ci moom ak baax gi nekk ci moom. Ba sax bon gi nekk ci moom dana jur sax léegi-léegi nga dagg ko, bañ a wax ak moom, bañ a ànd ak moom ngir maslaxa. Bu fekkee ne gis nga ne maanaam dagg googu la muy jur mooy maslaxa, mooy la muy jur mooy lu gën a baax, kon da nga koy dagg ngir loola. Loola moo amoon jamonoy Kaab ibnu Malik ak ñett ñi nga xam ne ñoo wute woon xare ba. Yàlla yoon sallallahu alayhi wasallam dagg leen ne saxaaba yi bu kenn wax ak ñoom, bu kenn nuyoo ak ñoom, bu kenn toog ak ñoom. Kaab ibnu Malik nga xam ne ñoom daa mujj suuf si xaj ci ñoom ba nga xam ne dañoo mel ne ñu nekk ci biir suuf. Mujj gi loolu juróon leen njariñ, ñu mujj tuub, Yàlla wàcc Alxuraan jéggal leen. Kon jullit bi nga xam ne dafa nekk ak kàccoor, daan ko bañ ngir kàccoor ga, waaye daan ko dagg sax nag ngir loola, ngir bëgg koo jubbanti. Ngir lan?
Ngir mu jàjj ñi nga xam ne dafa gun kàccoor googa, waaye ngir moom tam mu jàjj googa amaana mu tuub ba du si delluwaat. Waaye nag bu demee ba nga xam ne nag gis nga ne boo ko daggee day gën a yokk musiba rek, day gën a bon rek, waaye du jariñ, kon doo ko dagg, loolu dagg ko daganul. Bu fekkee ne nga sikk sàkka it, est-ce que maanaam ma dagg ko ngir jaaj, ngir jàjj ko dana jariñ wala du jariñ, yaa ngi sikk sàkka, li gën a yenu maanaam mooy bañ koo dagg, ndax li Yàlla wax, li yenn si sens wax ne ab jullit daganul mu dagg mboroom jullitam ci lu ëpp 3 fan. Nga xam ne loolu maslaxa gisoo benn maslaxa, kon bu baax doo ko dagg. Waaye nag bu leeree ne dagg ga am na maslaxa, kon boobaa da ngay jëflante ak ñoom li yenn sansam jëflante woon Kaab ibn Malik ak yeneen ñaar ña, ci dagg leen ngir jubbanti leen, dagg leen ngir jàjji ñi ñañ na, bu ko defee tuub am, yéwénoo amaat, lu baax ñëwaat. Boo julli li mu nekkoon suñu dars tey mu jëmoon ci almahabba lillahi wa li rasulihi ak almuwalaat lillahi wal muadaat li ajlihi, bëgg ngir borom bi subhanahu wa taala ak bëgg lépp lu Yàlla bëgg, waaye almuwalaat ak méngoo lépp lu Yàlla méngoo. Yonent bi jox na si misaal ci ne moom kat waa Quraysh moom duñ ay féete kaayam, moom bëggu leen, du seen jëmugaay, du ànd ak ñoom. Waaye ñi muy àndal, ñi nga xam ñoom la féeteel, mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, waaye moom ñoo Yàlla mooy Yàlla subhanahu wa taala awalan, ak ñi nga xam ne dañoo gëm borom bi subhanahu wa taala. Li ma nekkoon suñu dars tey, incha allahu dars bii di ñëw ñu dugg ci dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, lam mooy tegtale ne dañoo war a seede ne Muhammad yonent Yàlla subhanahu wa taala. Yal na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal ñu jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Wallahu taala a'lam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله عاقبة الأمور، لله عاقبة الأمور، طوبى لمعتبر ذكور، طوبى لكل مراقب ولكل محتسب شكور.